Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di baalu ñëpp aax te di leen baalu aax, tey ñaan Yàlla mu boole ñu jéggal. Maa ngi jot ay commentaire yoo xam ne ay nit def nañ ko ci débat bi. Xam naa ne débat bi moom, wax dëgg Yàlla, képp ku bëgg dëgg wala dëgg ñor ko wala mu dëggu rek te jëmmi Yàlla képp tax, xam na ne lii du débat. Ñi nga xam ne Yàlla dogal na jot nañu débattre ak ñoom ñëpp, amu ci kenn koo xam ne moroomu kii la, amu ci kenn koo xam ne moroomu kii ñu daan débattre la. Te kii lii man wax naa ko bu yàgg ci ay tontu yu ma ko defaloon depuis 2022. Xam nga débat du ñëw di yuuxu nii, di wax, di wax, di jabbase ay mbir di teg. Débat day am thème. Yow li nga gëm da ngay ñëw layal. Te nee naa leen seen sunna soosa, ku ko ci bëgg a layal da ngay weddi Yàlla ba noppi. Xam naa nag sunit yi ñoom, xam naa ne fi mu toll nii ñenn ñi sax laay wax, seen xol du neex, mais nag feek yéen a ngi am position boobu ci diine, seen xol du mës a neex. Loolu moom sikki saaka amu ci. Da ngeen di gis dëgg jàkkaarloog moom, xam ko mu leer nañ, ngeen di ñëw di lay di wax yu kenn xamut. Nit mënul tànn ab temam ci ab débat joxe ko, nga xam ne moom moo woo animateur, ñoom ñoo woo animateur bi, ñoom ñoo ko jox seen thème. Kooku woo ma wax ma, ma ne ko d'accord ci thème boo xam ne man débat bi mooy quatrième fois ma ciy def débat, te balaa ma caa def benn débat fekk na man wax naa ca ay at, jaaree ko ci angle sax yu wuute ci biir Alxuraan, ngir wane ne Yàlla lenn rek la ñu toppaloo muy ab téeréem. Nit nag tànn ab temam, ñëw ba ci débat bi nga tëb sëlëx say point naan ay Ibrahima ak Souleymane, ba bañ ma joxee kàddu en moins d'une minute ma wan ko ne ko la ngay wax dara taxawu ca. Ndax problème bi foofu la nekk, mënoo ñëw di wax source de l'islam, ñëw commencé naan wax yu lu ñu war a topp la ñuy wax, waxuñ di wax naan ay wax yu comme Yàlla wax yu ne yaayu Muusa, Yàlla wax yu ne sax yamb ya wa awxaa rabbuka ila naxli. Loolu man ba ma cay wax 2017 la, du sax léegi. Moom yi muy wax noonu, nga ñëw wax li ngay wax en 5 minutes, ñu dajji ko teg ci suuf en une minute wala sax en moins d'une minute, doog a commencé ca la ñuy wax. Ñu bëgg a ëlbatiku sax léegi, bëgg a joxoñ sax maanaam modérateur ba wala animateur ba di wax ne lépp ci moom la, te animateur ba di modérateur ba moom tànnul tem, moom woowul kooku ne ko dama leen a bëgg a organiser débat. Ñoom ñoo woote ne dañoo bëgg a débattre, ñoom ñoo tànn seeni thème, ñoo tànn seen thème, man ñu wax ma ma d'accord ci loola. Ñu ñëw mu bëgg a romb di dem ci leneen, rawatina sax mi posé question yoo xam ne maa ngi gis ñenn ñi naan question yi muy posé, ma question yi ñu ko posé da ci waroon tontu. Xanaa kon débat jaratul mi am thème, te moom la muy posé loolu. Def naa débat en 2022 ak benn nit, kooku ñuy wax doomu Xalil Loobu, mu posé, moom moo posé woon sax affaire xibla. Bi mu ko posé, ma ne ko loolu du rek mbiru xibla, soo demee ci koor da nga ko ca fekk. Ndax ma ne ko la jiitul la amoon loolu ca millata Ibrahim ca la jiitu la, ndax yonent bi ci millata Ibrahim la tegu woon, te loolu ndigalul Yàlla la ca am. Yàlla moo ne ko lan: summa awxaynaa ilayka an ittabi millata Ibrahima xanifan wa ma kaana min al mushrikin. Topp wax yu nañ mu jëm ci yow, nga topp millata Ibrahim mi nga xam ne dafa wéetaloon te bokkul woon ci bokkaalekat yi. Léegi am ay nit luñ daan def lu jiitu ci millata Ibrahim. Loolu nag Yàlla lu mu ciy soppi ci yonent bi ci biir Alxuraan la koy soppee. Yàlla am lu mu ñëw ci xibla bi mu soppee ko ci Alxuraan. Ca koor la nit ñi daan def lu jiitu, Yàlla soppee ko ci biir Alxuraan. Problème bi nag lim doon ngeen ñëw di laaj loolu preuve bi fan la nekk, loolu foofu ngeen fekkee preuve bi ci Alxuraan. Te yonent bi ñëw nekk ci benn diine boo xam ne moo ko mag moom, diine joo xam ne da ko faa fekk am lu nit ñi doon def ci lu jiitu, ndax loolu la leen Yàlla digaloon. Loolu Yàlla ñëw soppi ko ginnaaw gi. Nga xam ne soo demee sax ci Alxuraan, loolu ñuy wax naan naasix ak mansuux, di wax maa nan sax min ayatin, loolu moo ko tax a jug sax.
Su ngeen demee ci aaya ba ko jiitu, Yàlla di wax na maa yawaddu allazina kafaru min ahlil kitab walal mushrikina an yunazzala alaykum min xayrin min rabbikum wallahu yaxtassu bi rahmatihi man yasha wallahu zul fadlil azim. Mu doog a ñëw ne maa nan sax min ayatin aw nunsiha naati bi xayrin minha aw misliha. Nga xam ne sax loolu sax moo ko tax a jóg. Yàlla ñëw nasaxal loo xam ne dafa ñëwoon ca la jiitu, ñëw nasaxalee ko ci Alxuraan. Yàlla soppi xibla booba. Nga xam ne yonent bi fii la ko fekk, ci islam la ne woon. Mais comme dañ leen a jàngal ne islam ci yonent bi la tàmbalee, moo tax da ngeen di am problème boobu. Yonent bi dafa ñëw fekk fii li ñuy wax millata Ibrahim, Yàlla toppaloo ko ko, jox ko ndigal ci biir Alxuraan, mu topp ko. Moom mu topp ko. Millata Ibrahim googu, lu ca Yàlla di soppi ci biir Alxuraan la koy soppee. Kon nit su ñëwee di laaj naan waaw léegi léegi lee fan la ne woon, mooy wane ne kooku xamul dara ci l'islam. L'islam moo mag yonent bi. Comme li ma wax waa ji ci débat bi, ma ne ko ba ma déggee ngeen wax ne source de l'islam, nii laa ko waxee ay nit ne ma li ma leer te wóor, su ñëwee ba yegg si islam gi ci yonent bi lañ koy tàmbalee. Te loolu ñàkk xam dara ci Alxuraan moo waral ñu koy def. Ndax dama leen wax ne millata Ibrahim ñeenti jëf yi ca la jógee: julli, woor, azaka, aj. Te soo leen demee ci misaal mi, même su ngeen demee ba ci suuratu comme yox maa suuratul xaj ji, ngeen commencé aaya 26 ba aaya 37, Yàlla la muy wax sax ca aj nañ war a def, moo xam ci hëdd yo ba nañ ko war a defee, ma hëdd yu ba nañ ko war a defee, fañ ko war a rendee, yooyu yëpp soo demee ci Alxuraan Yàlla moo ngi ko waxee foofu, te ci Ibrahim la ko waxoon. Xanaa loolu rek war na leen a doy sëkk. Kon li ngeen di laaj ci koor ak li ngeen di laaj ca xibla ba, nga xam ne sax koor ga man maa leen ko ca dolli loon ca booba, li ngeen di laaj ci koor ak li ngeen di laaj ca xibla ba, loolu ca millata Ibrahim la jiitu, ca la newoon. Yàlla bi muy soppi ci Alxuraan la koy soppee. Te sax du ñaar yooyu, am na yeneen yoo xam ne bi may def débat boobu sa kooku waxoon naa ko. Nga xam ne même yonent bi ba ci julli la nit ñi daan def la jiitu. Yàlla bi mu ñëwee ci julli lam ko soppil mooy la ñuy wax ca biir, ndax boobu Alxuraan wàccutoon. Ndax lu jiitu ñoom ba ñuy julli nekkul Alxuraan lañ daan jullee, ndax boobu wàccegul woon. Yonent bi nag bi mu ñëwee, bi Alxuraan wàccee ci moom, Yàlla da koo soppil loola. La nga xam ne moom nit ñi daan def, Yàlla da koo soppil. Est-ce que loolu da ngeen koy posé di ko laaj? Kon su ngeen xamul, da ngeen di wax ne xamu leen. Lii ngeen jàpp ne question bu nit mënul tontu, lii kañ laa ca tontu woon man? Islam continuité la, maa dafa matee ci yonent bi. La jiitu yonent bi, comme ni ko Yàlla waxee ci koor gi: yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaquun. Nga xam ne ca la ñu jiitu loolu dañ ko daan def. Li ci Yàlla di soppi ci yonent bi nag, ci Alxuraan la koy soppee. Kon li Yàlla di soppi ci Alxuraan kese, yéen ci ngeen, yéen loolu ngeen mën a gis, ndax yéen téere bii moo nekk seen kanam. Waaye ñu jiitu ñoom lee lañ doon def. Kon loolu xam nga lu leer lu yomb la. Beneen bi ci topp nag mooy bi ñuy wax maa xataatum min linatin aw taraktumuha. Boobu moom man damaa jàpp ne loolu moom loolu man bi ma njëkkee dégg débat bi ma doon def ak doomu Xaliloo ba bi mu ko laajee, comme ni mu doon teglee laaj yu bari, xam ne dañ koy wax benn 10 minutes nga wax posé benn 10 questions, nit ki ñu jox ko moom 10 minutes, du lu mën a xew, mënul tontu question yëpp en moins de 10 minutes. Mais bi débat bi jeexee, sama xel dafa ñëwaat ci aaya boobu mu laaj. Man bi ma ci xalaatee dama ne waaw, mais kii ban problème la am? Maa xataatum min linatin aw taraktumuha xaaimatan ala usuliha fa bi iznillah. Mu ne ndigal loolu fan lañ ko joxe? Mais loolu mooy wane ne ñii laaj loolu xamuñ dara ci Alxuraan, dara xamuñ ko. Yéen fan ngeen dem ci Alxuraan fekk Yàlla léegi di joxe ndigal, ndigal Yàlla di ko joxe di utiliser baatu bi iznillah wala fa bi iznillah? Fan ngeen ko gis ci Alxuraan? Damay leen jox ay exemple yoo xam ne di ngeen ko xam. Lii defoon naa ci benn audio démb, mais damay naa ci def benn audio boo xam ne ñëpp dinañ ko mën a déglu xam ko. Nga xam ne après dinañ ko mën a sa publier, nit ñi mën ko dégg xam ko. Dinaa ci jox ay exemple. Yàlla su waxee ci Alxuraan ne soo demee ci suratu Ali Imran, mi surat 3 aya 145, Yàlla wax ne wa ma kaana li nafsin an tamuuta illa bi iznillah. Warul ci benn bakkan muy dee lu dul ci ndigalul Yàlla. Warul ci benn bakkan muy dee lu dul ci ndigalul Yàlla. Waaw, léegi benn bakkan bu ne bu mu mën a doon su waree dee, est-ce que dañuy ñëw ne ko diw bam ne ah ñu ne ko deewal? Xam nga du demee noonu. Duñ ñëw na ko diw bam ne ah ñu ne ko deewal, déedéet. Dee googu muy dee Ci ndogalub Yàlla lay amee, mooy ci coobareeb Yàlla lay amee. Yàlla mooy namm ci moom dee mu dee. Yàlla su waxee ne warut ci benn bakkan muy dee lu dul ci ndigalul Yàlla, mooy amul benn bakkan boo xam ne dana dee lu dul na nekkul lu Yàlla dogal la ci moom ci waxtu booba. War soo xoolee lu ca Yàlla teg sax, kitaaban mu ajjala, dogal bu ñu waxtul la. Waxtu boobu nag su jotee nit ki day dee, ndax loolu mooy dogalub Yàlla ci moom. Bay ma tamit Yàlla waxaat ci alquran: wa ma kaana li nafsin an tuumina illa bi iznillah. Warul ci benn bakkan ñuy gëm lu dul ci ndigalul Yàlla. Est-ce que léegi bakkan boobu dañuy ñëw ne ko diw ba mu ne ah ñu ne ko gëmal? Déedéet, du doon ndigal loolu de, bokkul, du ndigal. Moo tax soo demee ci français li ñu koy ñoom li ñuy firee ñoom maanaam permission d'Allah. Nga xam ne loolu pour mu am Yàlla moo koy permettre. Nga xam ne Yàlla mooy dogal loolu day am mu am. Mais nekkul ne nit ki dañ naan ko yow lii nii maam jox nañ la ndigal nga def lii. Maa xataatum min liinatin aw taraktumuha xaaimatan ala usuliha fa bi iznillah. Nekkul ne Yàlla moo leen wax ne leen dagg leen garab yi. Déedéet, ci dogalub Yàlla lañ ko daggee, loolu la Yàlla di wane. Waaye du Yàlla moo leen digal na leen dagg leen garab yi. Loolu wérut de. Te benn jëf bu mën a doon ji nit di jëf, nit munoo jëf loo xam ne nekkul maanaam loo xam ne ci dogalub Yàlla la amee, munul nekk. Nit munul jëf lu nekkul ci dogalub Yàlla. Nit munul jëf loo xam ne nekkul ci coobare Yàlla. Maa xataatum min liinatin, ci loolu lay wax. Ñii ñëw di laaj ndigal moo lay wan ne xamuñ dara ci alquran. Nee naa leen pour ngeen mën a saxal seen sunna si faaw da ngeen ni weddi Yàlla, loolu sikki sàkk amu ci. Moo tax soo xoolee débat bi waa ji ci loolu la ne woon, bëgg a wane ne alquran doyut, matut. Te soo demee ci alquran Yàlla la mu waxoon yonent bi ci jamono yonent ba, nga xam ne Yàlla la mu waxoon ña nga xam ne dañoo nekkoon ci jamono yonent bi, ci tëru yonent bi la ko waxoon, yonent bi la ko waxloo woon mu wax ko. Bi muy wax naan awalam yakfihim, mu ngi nekk ci surat 29 ay 52, awalam yakfihim anna anzalna alayka alkitaba yutla alayhim inna fi dhalika la rahmatan wa zikra li xawmin yuminun. Ndax dalee na doyut wàccee gi ñu wàccee ci yow téere bi ñu di ko tari ca ñoom. Ndax dalee na doyut wàccee gi ñu wàccee ci yow téere bi ñu di ko tari ca ñoom. Kon yéen ñii di wax nii, maam seen xol yi di yëngatu nii, seen bopp ngeen di sonal de. Feek ñu ngi wax li Yàlla wax, ngeen taxaw fi ngeen taxaw di wax, àdduna du yàgg ba li ngeen di wax am benn taxawaay. Àdduna du yàgg ba seen xol sedd, ndax àdduna du yàgg ba ngeen am dëgg, du mës a am. Loolu pexe amu ci. Àdduna du yàgg ba ngeen mës a am dëgg, ndax li ngeen taxaw moo dul dëgg. Dëgg gi mooy li nga xam ne mooy li nga maanaam téere bi mooy dëgg gi. No comme ni ko Yàlla waxee rek, wax naa ko sax ci biir débat ba. Li Yàlla wax ci suratu sajda, li mu wax ne alif lam mim tanzilul kitab laa rayba fihi min rabbil alamin. Maa ñu teg ci ne am yaquluuna iftaraahu, mu ne bal huwa al xaqu min rabbika, bal huwa al xaqu min rabbika. Wala boog ñoom dañuy wax ne dañ koo sos. Yàlla mu ne li fi nekk mooy loolu mooy dëgg gi bàyyikoo ci seen, loolu mooy dëgg gi bàyyikoo ci sa borom. Te Yàlla moo wax yonent bi wax bu leer ne ko li ñu wax yu mu jëm ci yow jugee ci téere bi mooy dëgg. Wallazi awxaynaa ilayka min alkitaabi huwa alxaq. Yàlla moo laajaat ba tey ci biir alquran fa maza ba'da alxaq illa dalal. Liñ wax yu mu jëm ci yonent bi jugee ci téere bi mooy dëgg. Kon lu génn téere bi lu mu doon ak réer la. Mooy nag li ngeen nekk di ko wut a défendre, li ngeen ci bëgg su ngeen ko amul ngeen nekk fii di jéem a jaay ak njubadi. Kenn ku ci ne naan non dafa waroon a tontu, dafa waroon a lii, dafa waroon a laa, ñii sax dem ba koy jiiñ animateur ba wala modérateur ba. Foofu la problème bi nekk. Nit ku baax day dëggu, nit ku baax day dëggu, nit ku baax day dëggu. Njubadi amul njëriñ. Nit ku ràññeewul ndigal ak source, nit ku ràññeewul ndigal ak source, wala ñoo xam ne dañuy taylu mel ni léegi ràññeewuñ ndigal ak source, ak ñoo xam ne dañuy xam ne débat dafa am thème, nit wan ginnaaw thèmam dem di wax leneen, ñu koy delloo ci thème bi, ñu ne dañoo waroon a tontu waajooju. Diversion yooyu muy def di poser ay questions, lu tax xanaa ma li may wax nekk ci groupe WhatsApp yi di wax li yomb na de, bokkut ak débat. Débat lu formel la, day am thème, kenn ku ci ne lam gëm da koy layal, mais munoo tànn sa thème débat ñëw ñu wax la lii nga romb ko fa di wax leneen.
Ñu naan la kaay dellu si ci léegi, yow dellu si ci thème bi, ndax lii mooy thème bi. Ay nit xam ne yow da ngaa passé à côté complètement, ñuy ñëw di lay parce que ñoom jàpp nañ ne soo daanoo la ñu nekk ñoom moo daanu, te la ñu nekk daa mës a taxaw bay daanu, ndax ay pexe képp ko taxawaloon. Te pexe yooyu day naax saay, ndax ci jamonoy dëgg lañ toll, te dëgg fu mu fekk neen da koy naax saayal. Loolu mu nekk lu leer. Ku gëm Yàlla dëgg lay gëm, ku weddi Yàlla mooy gëm neen. Loolu noonu la demee. Te loolu soo demee ci saar bale muy surat 47, mooy alladina kafaru wa saddu an sabilillahi adalla amalahum walladina amanu wa amilu salihati wa amanu bima nuzila ala Muhammadin wa huwa alxaqu min rabbihim kaffara anhum sayi'atihim wa aslaha baalahum. Mu ne dalika bi anna alladina kafaru ittaba'u albatila wa anna alladina amanu ittaba'u alxaqa min rabbihim kadhalika yadribu llahu linnaasi amsalahum. Mu nekk lu leer. Téere bi mooy dëgg gi. Lu génn téere bi neen la. Yéen nag neen ngeen wut a défendre ngir dàq ak dëgg. Mooy li mu wax fee sax: awalam yakfihim anna anzalna alayka alkitaba yutla alayhim inna fi dhalika la rahmatan wa dhikra li xawmin yuminun. Mu ne xul kafa billahi bayni wa baynakum shahida ya'lamu ma fi samawati wal ard walladina amanu bil batili wa kafaru billahi ulaika humul xaasiruun. Mooy yéen ci li ngeen nekk, maanaam neen ngeen di gëm di weddi Yàlla. Yàlla mu ne ñooñu yàqule. Loolu nag ku ci sax ba dee kenn du la ci ëppale, ku ci sax ba dee kenn du la ci ëppale. Ñaari dëgg amul, ñetti dëgg amul. Nee naa leen amul question bu ngeen di posé ci diine Yàlla buñ mënta tontu. Lu am preuve dañ naan la preuve baa ngi nii, lu amul preuve dañ naan la lii wérut ndax amul preuve. La ngeen di laaj ci xibla baak koor gi, yonent bi millata Ibrahim Yàlla moo ko toppaloo. La ca Yàlla di soppi ci moom la ko soppee ci alquran, ndax moom diina ji ci moom la mate, commencé wul ci moom. La ngeen wax ca fa bi iznillah moom, loolu moom képp ku koy xamul dara ci alquran, loolu man maa ko wax. Ku xamul dara ci alquran mooy ñëw di laaj loolu. Moom laajub nulaar dëgg mooy laaj boobu naan ndigal loolu fa la nekk ci leen fa bi iznillah. Loolu moom ku xamul dara moo koy wax, ku xamul dara ci alquran. Nangu leen dëgg. Dëgg du ñaar, du ñett, du ñeent. Xam ngeen ne seen waa ji li muy wax xamu ca dara. Wax ay mutashaabihaat mooy lan? Mu naan loo xam ne da ngay xool te doo gis, loo xam ne da ngay xool te doo gis. Loolu mooy lan? Li ngeen gëm moo saxut. Li ngeen gëm dafa saxul. Nit lu dul dëgg munoo Muusa ko waane ba saxal ko ci téereb Yàlla. Seen sunna soosu àdduna du yàgg ba ngeen saxal ko ci téereb Yàlla, mënta ne. Li ngeen di dund aada la. Aada jooju su ngeen ci bëggee sax seen am ngeen ci droit, yéen la. Mais nag fexe leen ba bu leen jéem, bu leen nekk fii di jéem a sonal seen bopp wala di nax seen bopp, di jéem a wax yoo xam ne seen bopp képp ngeen di sonal. Àdduna du yàgg ba ngeen saxal li ngeen gëm, mënta ne. Yeewu leen ci loolu ngeen xam ko. Macha Allah, ñu ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp. Jërë ngeen jëf, wasalaamualeykum.